Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV, ñu ngi jóg bokk ak Palla Diop. Palla Diop, tey ñoo am information que Willy Luc Nicolaï régularisé na combat Ama Baldé ak Modou Lo pour le dimanche 5 novembre. Loolu ban jàngat nga si gis ak information boobu, nan nga ko jàngatee?
Ah, jàngat bi ma ci am de mooy du amee bettuma. Ce combat bu taxawoon, ñu régulariser ko au niveau du CNG, sàkkal ko bis. Ñu dem ba dernière minute, am mbër mu blessé, yónnee certificat médical, ñu dàq làmb ja. Boobu ba léegi kenn xamul dara ci làmb ji, ba beneen mbër bi ñu joxaat ko avance. Ñoom ñaar ku ne jëli avance feneen. CNG il faut mu lettu ñu baa mu firi ñu. Parce que li waa ji nee na guerre mondiale ba mu amee tamit, waxtaan moo ko jeexal.
Dëgg la.
Combat bu ñu joxe avance, sàkkal ko bis, sponsor yi wax ci, rajo yi wax ci, mënul dem àllo, foog ñu sàkkal ko. Ba ñu waxtaanee nag ba tënk, la ñu jàpp ni combat bi war na mën a am. Wili ñëw, doomi lig régulariser ko au niveau du CNG, ñu jox leen date. Date boobu ñu leen jox aussi du date bu sori. Jàpp nañ ni combat bi war na ci mën a am. Aussi ñi nga xam ni ñoom ñooy aussi côté Ama Baldé aussi, am na beneen combat bu ñëwoon CNG boo xamante ni comme ni bii yàqoo noonu la yàqoo. Ñooñu tamit il faut ñu wutal leen pexe. Loolu yëpp nag mi ngi ci loxoy waa CNG. CNG daal bëgg na ñaari camp yëpp, kenn ku ci ne am satisfaction. Ah, loolu nag mi ngi ci suñu kanam. En tout cas dina am ku njëkk a bëre, am ku mujj a bëre.
Kon instant
Ama dina bëre ñaari combat am, ndax moom loolu la souhaité, ndax dafa tardé 5 at yu mu toog bëriwul. Kon Ama bëre ñaari combat yi moo ko arrangé.
Moo ko arrangé.
Ibrahima Diop mi nga xam ne moom it aussi tëggoon na Ama ak Gris. Combat bi dafa ñëwoon CNG. Kooku tamit CNG du ko bàyyi mu dem en rade, il faut que ñu régulariser ko moom it datam. Yooyu yëpp nag mi ngi suñu kanam. Bëgguma ci avancé wax loo xam ne bu ëllëgee day dañ. Mais jàpp naa ne ñaari combat yëpp dina am.
Kon Ama Baldé moo si gagné de.
Ama moo ciy gagné. Di ñaan nag Yàlla, bii yoon Yàlla na ko Yàlla defal sutura ak wér ba mu mën a bëre ñaari combat am, ndax situation bu metti la nekk. Su amul woon encadrement, amul ñu ko jàppale, jàpp naa ni kon carrière am sax mën na fi doxe sooxe.
Dëgg la.
Mais la ma waxoon rek, garde na sérénité am, garde dignité am, ba mën a gérer boppam ba kenn xamalu ko dara. Ba combat bi fi mu toll nii régulariser nañ ko tey. Bi ci des it ñi ngi koy xaar, xam naa ne du ñàkk ci semaine bi ñu am ci lu leer. Mais daal làmb moo ci yokkoo. Ama Baldé tamit bu ko Yàlla dimbalee ba làmb yooyu am, moom itam li mu pertoon mën na ko ci dabuwaat. Waaw.
Donc ñu jox la parole à le président des managers de lutte du Sénégal, Père Bourkhane, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tey ñu am information bu fraîche que ne Willy Luc Nicolaï régularisé na le combat Ama Baldé Modou Lô pour le dimanche 5 novembre 2023. Loolu ban jàngat nga si ak lu mu la def bi nga yëgee loolu?
Non, jàngat bi ma ci def mooy kontaan rek, parce que lamb moo ci yokkoo. Mais comme sama naataango Pala wax na ci loolu ba pare, man li ma bëgg mooy dugg ci sunu lamb bi nga xam ne ñun le 5 août lañ koy teg.
Le 5.
5 août.
Mooy
Diggante Zambala ak Blindé.
Mais di ma ñamal tuuti si loolu di information.
Xaaral rek. Xam nga dafa am loo xam ne il faut ñu ciy waxtaan, te ñun suñu nekkee ci làmb ji, nekk ci site internet, dañuy wax lu koy avancé, waaye du ñuy wax lu koy diviser. Ñoom ay promoteur lañu. Kenn ku si nekk am nga sa programme boo war a étaler. Dañ leen ñaanal kenn ku nekk sa bos, nga mën ko étaler correctement sans bañ am ay dommages. Mais ñun actuellement li nga xam ne moo taxaw, nekk loo xam ne lu taxaw la, mooy manager yi mosuñoo organiser. Yàlla dogal na ñoom dañu yàgg a leble. Li ñu yàgg a leble mooy képp ku mës a nekk nga sa, que ça soit le CNG, muy promoteur, muy lutteur, kenn ku nekk manager yàgg na laa lebal. Tey nag manager yi ñoo xewle. Ñuy ñaan nag que ñooñu nga xam ne ñoom la ñu yàgg a lebal, ñoom aussi ñu delloowaat ñu bal bi. Mooy le 5 incha Allah.
Samedi 5 août.
5 août. Dañoo def plateau bu riche. Plateau boo xam diggante Zambala, kenn du fàtte barki Demba Ndiaye bi muy dóor Boy Faye fii mu daanu. Mais Kii Blindé moom tamit dernier combat am dafa kaawate adversaire am. Kon ci làmb jooju ñu ngi ciy xaar bëre bu riche, mais di ci xalaat tamit xeex. Te xam nga Zambala bu jógee, mbaaw yëpp koy topp.
Blindé bu jógee.
Grand Médine ak Parcelles ñëpp koy topp. Mais xam nga école de lutte Boy Niang ñooy indi Zambala.
Zambala. Ak Boy Niang.
Ak Boy Niang. Boy Niang entraînement lay doon parce que bi mu jógee ci combat am ba léegi kenn gisu ko.
Dëgg la.
Bon, à part xëy na ay passage yu ndaw. Mais bii day ñëw indi mbër.
Indi mbër.
Te jour boobu mbër yëpp ku bëgg a gis Modou Lo di nga ko gis, bëgg a gis Ama Baldé di nga ko gis. Képp koo xam ne mbër nga, am nañu yaakaar ne bésu manager yi di nga ci taxaw. Mais promoteurs yi tamit, waa authentique yi ak yeneen promoteurs yi nga xam ne Pape Abdou Fall moo leen jiite ak ñi Bamba Faye jiite, ñoom ñëpp bés boobu incha Allah dañ fi ñëw ak
Du jànjee ko dañ ñëw, góorandooy.
Waaw, ñooñu ñëpp, du góorandooy, du jànjeeku, parce que du jaañ sax war na am nañu rendez-vous ak moom. Biram ñu ngi la même chose. Kenn ku si nekk am na heure boo ñu jox. Et puis suñu sponsor Eric Favre ci la bokk. Jador ci la bokk. Aziz Ndiaye xaalis bu bari lañ jox moom Baye Ndiaye. Alors te gis nañu ni nit ñëpp, la famille de la lutte en général, ñoom ñëpp dañoo taxaw pour jàppale les managers. Loolu nag c'est une première parce que managers yi mosuñoo tëgg làmb, mais tëgguñu làmb aussi pour s'enrichir. Association bi entre aide la ak social. Am na loo xam ne dafa bari ay mag yu nekk ci biir, am ay xale, bëgg nañu liggéey liggéey boo xam ne dina permettre képp koo xam ne soxla na ñu ñëw jàppale la. Barki dem moo Ndiaye, sunu benn naataango moo génn àdduna, mais dañu def benn délégation représentative boo xam ne dañu jógee fii dem ba Thiès, dem yóbbul ko xaalis bari jaxaw ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Léegi daal.
Donc daal rendez-vous bi le 5 août la.
Le 5 août incha Allah Fii ci arène nationale.
Fii ci arène nationale. Zambala bu Grand Médine.
Ak non, Zambala bu Mbao.
Zambala Bu Mbao.
Bu école de lutte Boy Niang.
Blindé bu Grand Médine.
Ak bu Blindé bu Grand Médine.
Mais il faut nga ñamal ma si Modou Lo Ama Baldé bi ñu régulariser tey.
Waaw.
Loolu en tant que président des managers. Loolu la nga ci wax?
Loolu combat bu neex la boo xam ne sénégalais yi ñoo ko yàgg di xaar. Ñu koy xaar, xam nga loo xam ne pendant des années ñu koy xaar ba ñu naan le 5 novembre la. Kon kooku nit ñi, arène nationale moom ku yéex da ngay fekk mu fees. Nit ñi namm nañu Ama Baldé mu bàkku wëndeelu ñaari yoon ci ñaari sens yi. Yàkkam nañu gis aussi mbër moo xam ne il est offensif, du xaar kenn.
Dëgg la.
Booy dóor day ñëw, boo taxawee day ñëw. Mais Modou Lo nekk tamit mbër moo xam ne tactiquement il est fort. Kenn du fàttali diggante ak Bombardier. Blessé na Bombardier, def na ko lu nekk, song na ko, pëtëxlu na ko, def na lu nekk. Mais Yàlla dafa dogal bés boobu Bombardier moom moo woon victoire bi. Moo gagné. Kon nit ñi ñu ngi xaar combat bu neex boo xam ne xeex dana ci am, bëri dina ci am, surtout nag bëri bi.
Surtout bëre bi.
Waaw.
Ah mais yàgg na de, 5 ans.
Waaw.
Ama Baldé bëriwul.
Xam nga dañuy wax ñortaat bi. Ñortaat bi boobu nag mooy affaire bi. Wàcc nañ ko pendant des années. Ba tey jii ñu ne le 5 novembre lañ koy jël. Kon Iba, gis nga lépp loo lu xaay neexul. Mais lu ñor rek moo neex, te combat boobu dafa ñor.
Alaaji Lamin,